Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Di leen nuyuwaat, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu ak. Amaat nañu mbégte jano ak yéen ci seen rendez-vous d'actualité yi ngir waxtaane tolluwaay réew mi. Tey nag ñu koy dalal Mafal Fall. Ngeen miin ko depuis un certain temps ci onde Sénégal 7, l'actualité à temps réel, mais yàggoon ngeen ko miin ci ay taxawaayam en tant que activiste, waaye taxawaayam en tant que doomu Sénégal gu ràññeeku ci États-Unis ngir liggéeyam, waaye tamit ak taxaw gi muy taxawtu communauté sénégalaise boobu nekk ca diaspora américaine bi. Il est entrepreneur, moom Mafal. Kon moom lañ fas yéene sekkal ay tomb yu soxal tolluwaay réew mi. Kon Mafal, ñu ngi lay nuyu, rawatina mbokki sénégalais yi nga xamante ne ñoo nekk foofu ca diaspora américaine bi ak mboolem ñu ñuy teewlu sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Yaa Moussa, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Sénégal 7, télé bi xew ci jamono, di nuyu borom kër gi, di nuyu waa New York, waa Amérique ñi ma nekk fii ci États-Unis, di nuyu suñu waa kër, waa Sénégal ñëpp, ak le président de la République, tous les Sénégalais, di ko wax Yàlla yéen bi woyof ci kawam.
Alors, fi ñuy ubbee waxtaan wi, defe naa démb ki ñuy wax soxna Aminata Touré ànd koog waa Kiiraay def nañ seen sortie. Tey parti Pastef def réplique. Xam naa nag dinañ ñëw ci sortie Ousmane Sonko bi, mais comme li mujj rek moom laa bëgg ubbee laataa ñuy ñëw ci sortie leader Pastef bi. Ñu bëgg cee def njàngat ak taxaw seetlu benn par benn. Mafal Fall.
Waaw, Mafal Dieng, Dieng, ñu bëri yaakaar ne Fall laa sant, mais
Waaw, kon baax na. Waaw, kon ñu ngi tuub ci précision. Ismaïla, boo mënee def Rectificatif.
Non, benn la. Faale ñoo suñu sang, faale nañu ñoo suñu sang. Mais yaa Moussa, da ngaa wax lu am solo, mooy gis nga li waa Kiiraay def, muy suñu yaay boobu di Aminata Touré. Sortie bi mu def moo waral tey jii nii waa Pastef di jëfru. Waaye koo xam ne yow 2 ans yaa ngi wax, musuñoo génn benn sortie rek, seen gàngoor bi yëpp waa Pastef génn, moo lay wan ne ni Ousmane Sonko daa defati gaaf. Li ma doon day firndeel samay wax chaque fois rek ne Ousmane Sonko moom solo lay demee quoi, nu mu ko sentiree, fi mu ko sentiree ak nu mu ko bëggee lay defee. Maanaam li may wax chaque fois rek, moom c'est un monopoliste quoi. Maanaam moom lépp la bëgg a jël. Waaw, moom moo war a féetewoo fépp. Xam nga, moo war ne ko génn na def gaaf, yaakaar ne moom sorteem boobu bu génnee day leeral, far mu gën a lëndëmal. Léegi lëndëmal boobu mu lëndëmal nag, foog ne moom rek moo war a mën a tuumaal gor ñi, wala moom rek moo xam dëgg, moom moo xam transparence, alors que moom am na lu ko nit ñi xamal. Saa yu génneen wax, nit ñi dañuy noppi, parce que dañ ci doon xool Diomaye Faye mbaa ñu xool askan bi, xool ne priorité nekkul di ga dagg sante mu continuer ko. Loolu nag la waa Kiiraay ne day dakk, parce que tamit mënuñu continuer ñu leen di tuumaal ñu noppi, ñu am benn version rek, te peuple sénégalais benn nopp lañ. Donc ba mu génnee, foogul woon ne waa ñoom Mimi Touré nañ génn, ay ñoom Yankhoba Diémé, ñoom Abdourahmane Diouf. Donc loolu da leen a jëlee kaw, te moo lay wan ne opinion bi ñoom ñu lañ gën a déglu que Pastef. Pastef ci colmaté ak defaraat waxu Ousmane Sonko ci lañ nekk. Xam nañu Ousmane Sonko mi nekkul, mais sañ ñu ko wax dëgg. Xam nañu Ousmane Sonko bopp bi dem na. Xam nañu Ousmane Sonko bi il est en perte d'aura. Il est xam nañu Ousmane Sonko mi nekkatul ki mu doonoon. Instant bi elle est dafa nekk di utaat place am ci nit ñi.
Mais teewul il bat des records ci sortie médiatique yi. Mafal, gis nañ audience gi muy créé dans ses sorties médiatiques.
Audience yi wàcc na bu baax. Léegi ni ñuy def, léegi dañuy boole Facebook, boole TikTok, boole lépp, daal di def benn calcul, daal ne léegi général bi am na 100 000 wala am na 100 000. Loolu gàcce la. Ousmane Sonko à lui seul doon dem 100 000, benn chaîne rek doon dem 100 000 à 150 000. Bu ñu demee ba ñuy boole ces médias pour mën a am ay 150 000, ay 200 000, moo lay wane ne xam nañ ne ñoom nekkatu fa. Mais xam nga ñoom ay maanaam duñ nangu duñ di terrain, dañuy ñëw di sos. Léegi nag sos boobu nag day doon kiiraay ak seen diggante dëgg bi, mais ñoom ñoo la gën a xam ne ils sont en perte de vitesse. Te lu Ousmane Sonko génn bërki dem firnde la ne Pastef tout va mal, que benn mooy dogal, benn nit mooy génn te du laaj kenn. Léegi nag bu génnee def erreur, ñoom ils sont obligés ñu raxasal ko mbalitami. Waaw, loolu bu mu ci dugg, parce que xam naa ne li ma ko laaj, mbalita yi mu wax ci jour sortie boobu noonu.
Ñoom xam nañu Ousmane Sonko def na gaffe. Gisoo benn influenceur bu génn défendre ko. Gisoo benn nitu Pastef bu Ousmane Sonko waxee pare, parce que doo xam looy wax, tellement que ne li mu wax tegul ci, amul lenn lu mu leeral.
Na parti bi génn na tey, Mafal, mën nañ tàmbalee loolu, sorti parti bi tey pour indi
Waaw, mais génn bi ñu génn tey moo lay wan ne parce que Ousmane Sonko mus a génn, ñu waa parti bi di génn leeral, amul. Waaw, Ousmane Sonko saa yu waxee, dañ ko fay bàyyi 15 jours, un mois, ñuy wax ci loolu. Mais bu ñu demee, Ousmane Sonko su waxee 2 jours, foog am ñu génn ci biir parti bi pour leeral. Bu leeral moo lay wane li mu wax leerul. Ah, yaa Moussa. Sa leader wax, ah. Nit ñi tontu ko, maanaam mu def tollé ci kii bi, nekk gaffe, nekk sortie bu bon boo xam ne moom il ne se sentait pas à l'aise, indiwul preuve, indiwul dara. Li mu wax, kenn mënu laa wax lii la wax, amul bopp, amul genn, amul tàmbali. Maanaam dafa génn pour génn, tànn ay journalistes ñëw te teewul. Ah, Ousmane Sonko mooy koo xam ne maanaam ci biir laaj bi sax mu ngi commencé di xuloo moom, il n'aime pas la contradiction, mu ngi commencé di xuloo même ses propres journalistes yi nga xam ne ils sont favorables, mu ngi xuloo ak ñoom en quelque sorte, ba gars yi xam ne kii kat buggul ay contradiction, ñu bàyyi mu sedd, bàyyi ko muy dérouler, di indi diversion. Mais xamul ne ñun ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom tey jii nii, xam nañ dëgg-dëgg ne dëgg nekkatu fa, te dinañ def lépp lu ñu mën ci yar ak ci teggin wan Sénégalais yi, di décortiquer ay sorteem, di leen won dëgg. Ba leen wanee dëgg nag, nit ñi xam ne dëgg bi fii la féetee, ñu commencé koo bàyyi. Waaw, bàyyi woon nañ ko pare sax, mais ñeneen ñi ña ca nekkoon ci biir moo tax xoolal ci réseaux sociaux, amul benn influenceur am boo am fulla boo xam ne génn nga def live di défendre li mu doon wax. Da ngay dem ba mujj gi da ngay am gàcce.
Ok, léegi point par point, parce que sortie Sonko moo waral sortie Mimi, moo waral tamit parti Pastef génn. Kon ñu dellu siwaat en arrière, tàmbale ko sortie Ousmane Sonko bi keroog ak lenn ci taskatu xibaar yi ci tolluwaay réew mi. Lan nga d'accordul, Mafal, ci boobu la sortie Ousmane Sonko? Waaye bokk na ci sortie bi li ci gënoon fës mooy lu jëm ci wàllu koppar gi ñu leen di nattal, fonds spéciaux yi wala fonds secret lañ koy tuddee. Waaye defe naa ni am na leeral yim ci indi ci xaalis giñ ko nattaloon, fi mu ko dugal ak fi nga xamante ne dërëm gu ci nekk fi mu ko jaarale, ngir ñu ubbee ko, Mafal.
Xam nga, bu njëkk ba, yaa Moussa, dama la wax ne Ousmane Sonko peut-être dafa comprendre diggante moom Ousmane Diomaye Faye, que ne dañ ko induire en erreur. Moment bii nii laa commencé xam ne Ousmane Sonko dafa soxor, dafa soxoree Diomaye Faye, da ko iñaane, da ko teg bët. Te loolu li koy indil mooy le fait que ni mu génnee ci sortie yi fan yi di wax ay waxu caisse noire, bëgg a changer narrative bi. Parce que boo fàttali ko, yaa Moussa, ba ñuy wax ñun lan la ñu doon wax bu njëkk ba, ay Diomaye Faye daa bëgg a bokk 2029, Diomaye Faye dafa war a wax leer, teer a wax fu mu.